Koor gi metti na de.
Wallaay, surtout man soo wooree si naaj bu tàng yi, mais dañ lay yónni. Eh Zo, kaay ma yónni la. Moo tax man damay korosé sama buntu néeg ba mu dëgër.
Ak Seydina Ahmed nag mooy loolu de bàyyi.
Booba xam nga koor gi leen kese moo si métti.
Waaw.
Jigéen ñi sol lu gàtt, lu bon, di tàngal sa xol. Te weeru koor, xam nga Yàlla suñu borom loolu la si wax, ngeen di sellal di yiw. Waaye da ngay gis koo xam ne lu bon la sol, te weeru koor da nga cee war a sol lu baax.
Booy Ahmed, mooy loolu de, xoolal li nga doon waxal sànq.
Foog ma dem wax ak moom, may ma tuuti ma dem wax ak moom.
Waaw.
May ma tuuti rek ma wax ak boy.
Waaw, na nga Ay gilgili de.
Bu leen sib dara de. Booy, bàyyi li wax, nga ngaa yàqu. La met zone ñëpp ma rek laajte ah, xamoo ma ko dee kër laa bëgg xam nga ko fii foo dëkkee. Ko defan mooy dara xamoo ma man fii yow ko sama koñ nga dëkk te man sama koñ am na jigéen ñu mel nii te man xaw ma ko. Non, li mënut a am, li gëm ma ko, waaye man li gëm ma ko. Sama koñ am jigéen ñu mel nii te xaw ma ko. Waaye dafa doon fii sa numéro téléphone baay xoolal buy ma toog ak wax damay bëri su ma gisee dañuy wax dafa doon sax sa numéro téléphone bu wax dara def nga baa wóor na bëgg ma jigéen ko may fooyee de. Baax na waa léegi léegi. Ay boy bëri dama ko jàpp, dama ko xas ba mu ràpp. Booy yow soo xas ba mu ràpp laa ko def.
Moo tax sànq bi nga doon
Boy yow kii ma xas ka ba mu ràpp.
Moo tax sànq.
Boy li ma koy yéen xam nga woo ay affaire de koor gi nii nga war a def nii, waroo sol lu bon yooyu. Ama jigéen dafa war a yiw ci yooyu kese laa ko wax.
Booy.
Ay bàyyi bàyyi yooyu.